Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bëccëgu tey gii, Le Quotidien nee nañu juróom-ñaari ministre de la République ak benn secrétaire d'État dinañu jano ak taskatu xabaar yi ngir waxtaane tolluwaayu réew mi. Lu yees la lu njiit réew mi dogal. Léegi 14 yu nekk, ay ministre danañu génn wax ak journaliste yi ci réew mi. Le gouvernement face à la presse, noonee la ñu ko tuddee. Ci jëwrin yi war a jano ak taskatu xabaar yi, Le Quotidien nee nañu dina ci bokk ci porte-parole gouvernement bi Omar Gueye, ministre intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome, ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, ministre commerce Aminata Assome Diatta, ba ci ministre agriculture Moussa Baldé. Réew mi Quotidien xamal ñu ci xëtamu njëkk ne loolee doxalin la wu yees wu njiit réew mi lal ngir communication gouvernement bi. Journal La Tribune jaara ca di laaj ndax bu ñu ca yeggee, journaliste yi dañu leen di bàyyi ñu laaj li ñu bëgg a laaj, am ndax dañu leen di sàkkal fa ñu war a yam. Source Wa xamal ñu ci xëtamu njëkk ne juróom-ñeenti ministre de la République ñoo war a jano ak taskatu xabaar yi ngir waxtaane ponk ci mel ne Barça wala Barsaq, di immigration clandestine géeg bakkan yu bari yi des ci géej gi, ñàkkum ndox gu réy gi am ci dëkk bi bay bëgg yóbbu nit ñi barsaq, mbirum environnement gi, coowal napp géeg waxi licence de pêche yi ci mbambu boobee ba léegi, coow li am ci suukar si, ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi, ba ci campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi. Ponk yooyu yëpp, yéenekaay bi nee nañu wares na ko waxtaane ca ndaje ma. Ñoom ministre yi war a def waxtaan wi, Source A mi ngi leen di ñaan ak di leen tinu. Li mu leen bindal moo di rikk waay bu leen fa daje di waxi kasaawa kasaawa, na ngeen wax nit ñi dëgg. Walf Quotidien mel ne ku naan ñu ay kasaawa kasaawa kay jeex na, caaxaan faaxe, ndax Macky Sall dafa mel ne ku ñu xoj jamono ji. Li ko xoj moo di coono askan wi ak ñol-ñol gi am ci réew mi, lu ci mel ni immigration clandestine, di mbëkk mi, ñàkkum ndox mi, ba ci coowal licence de pêche yi. Journal Le Témoin xëy mel ne ku ci dolli mbirum campagne commercialisation arachide, ne mi ngi ñuy xamal ne tàmbali nañu ko, waaye ni ñu ko tàmbalee baaxul, faux départ la, ne stockeur privé yi ñoo ngi xaar ba léegi ñu fay leen li leen nguur gi ameel, boole ceekit baaxee leen ay crédit ngir campagne ren bii ñu nekk. Ca Kaolack, journal bi nañu bari na fa ay baykat yi gerte yu boycotté prix bi état bi joxe, mu di 50 dërëm. Wax nañu it ne Sonacos lajj na te dara xewagul. Li xew ci géew politique bi guddi yu ñu toll, L'Observateur ci la xëy ubbil yéenekaay bi. Élection municipale ak locale yi ñu war a amal ci réew mi weeru mars 2021 lay laaj ndax nduxum dugg ci, ndax awuñu yoonu tuxalate élection yooyu ba jëmi jamono. La Sénégal ne ko niiru na ko, ne processus électoral bi ñu war a audité, nee nañu ci weeru janvier 2021 ci la ñu ko war a def. Loolee ak li mu laaj lépp ci la journal la sukkandiku ba tax mu jàpp ne tuxalaat élection yi ba jëmi jamono ci la ñu jëm. Lu jëm ci yéene ji Macky Sall am ngir dajalewaat ak wanga-wangalaat famille libérale gi, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne du yomb ci moom. Nan lay def ak Abdoulaye Wade? Loolee moo nar a doon jur jàngi Macky Sall. Ibrahima Bakhoum dib journaliste formateur di wax ci xët mu njëkk journal bi ne jusqu'à nouvel ordre mën a sita dajalewaat famille libérale bi ci réew mi te Abdoulaye Wade du ca bokk. Kàngam bi ci wàllu communication politique di docteur Momar Thiam moom it loolee la gis, nee na retrouvailles famille libérale mëne su ko def te doo ca def maître Abdoulaye Wade. Maître Moussa Diop ak Barthélémy Dias juboo nañu. Vox Populi moo ko bind ci xëtam mu njëkk ba xamal ñu ne njiital Pastef di Ousmane Sonko moo ci def Pastef ba jubóole leen démb ca këram. Les Échos nañu bi Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany nekkee ci giita ngaas, Barthélémy Dias moo soloon aw dàllam dem jubóole leen. Moo taxit bi ci maître Moussa Diop ak Barthélémy Dias nekkee, Ousmane Sonko moom it jóg jubóole leen. Seenug lëngoo ñoom ñett, journal Les Échos gis na ne bu sottee du jur jàmm ci Macky Sall. Lii Quotidien nañu plainte gi maître Moussa Diop plainte woon Barthélémy Dias ba ñu waroon leen a àtte tey ji, maître Moussa Diop day rocci plainte ba dellu ca gannaaw. Yéenekaay bi xamal nañu it ne maître Moussa Diop fekki na Ousmane Sonko ci Pastef. Kawteef ci L'Observateur, yëral xët mu njëkk journal bi. Benn étudiant bu jigéen lañ doon àtte démb ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Journal bi nañu moom étudiante bi ci université privée bii di BEM lay jànge, da doon jàng dawal jël otob xaritam ba fàtte benn xale bu toll ci 2 at.